Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu, 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw.
Asalaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci sunu chaîne YouTube. Tey nag dama leen indil histoire bu dàq ci histoire yi ma jot a def. Histoire bi nag dina am partie 1 ak partie 2. Bii mooy partie 1 bi. Dañuy ñëw wax ci benn milliardaire bi nga xamante ni dafa doon tester famille wam, ñëw wax leen ni perte na xaalisam bi mu amoon yépp, waaye jabaram ak doomam bu jigéen bi mu amoon lin ko def moo jaaxal ñu bari. Ma leen di ñaan rek ngeen teewlu ko ba mu jeex. Benn guddi muy taw taw yi metti, Monsieur Johnson moom mi nga xamante ni bokkoon na ci nit yu gën a am alal ci dëkk boobu, amoon entreprise bu ngande ak ay oto yu luxe yu bari, waaye lu mu am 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 alal nekkul woon nit ku heureux ci biir këram. Jabaram ji tuddoon Ozana nekkoon jigéen bu matérialiste, moom bu gisee xaalis rekk lay toppatoo jëkkëram. Doomam ji aussi tuddoon Ife, doomam ji jigéen ji, moom tamit nekkeewul woon lu dul di dugg ci Instagram di poster yére yu cher yi mu doon jënd di ko sol. Waaye mennum doomam bi góor bi mu amoon, Chedid, moom moo daan toog ci wetam di waxtaan ak moom. Benn jour Monsieur Johnson toog ci table à manger bi di xool famille wam ñiy lekk. Jabaram ji di Uzana xoolu ko sax, dafa sëgg ci boolam di lekk. Doomam ju jigéen ji aussi même chose, moom tamit comme d'habitude rek sëgg ci téléphone am di reetaan. Mennum doomam bi góor bi moom moo ko remarqué, moom moo ko xool, ci la ko posé question ni que: "Mais papa, est-ce que ça va?" Monsieur Johnson reetaan ko ni ko: "Je vais bien, mon fils." Waaye Yàlla xam na ni li nekk ci biir xolam moom rekk a ko xam, ndax dafa sonn, sonn ci ñu koy utiliser, sonn ci nit yi di ko bëgg ndax xaalis. Loolu nag taxoon mu bëggoon xam ba xam famille wam dañ ko bëgg ndax xaalis bi mu yore wala bëgg nañ ko réellement. Ci guddi si ba ñëpp tëddee, Monsieur Johnson ci la woowee assistant personnel am, mu ni ko nag: "Lenn rek laa bëgg, mooy nga jël sama xaalis bi ma am yépp, transférel ma ko ci benn compte privé, nga tëj entreprise bi pour l'instant, te nga yëgal ñépp ni dama nekk en vacances." Mu ni ko nag: "Bul fàtte benn affaire, lii maa la ko dénk te teel ma ko, sama secret la, bul xamal kenn ni dama riche ba léegi." Assistant wam bi jaaxle, ci la ko posé question bi ni ko: "Mais monsieur, yaakaaroo loolu tas sa famille?" Mu ni ko nag: "Loolu mooy objectif bi. Instant bi dama leen di tester, dinaa xool ba xam dañuy toog wala dañuy dem." Ci ëllëg si, Monsieur Johnson ci la woowee famille bi yépp ñi nekkoon ci kër gi, mu woo leen benn réunion ci salon bi. Jabar ji Usona mer, froissel kanam bi, ñëw toog rek commencé yuuxu jëkkër ji naan ko: "Lan nga ñuy woowee fii suba teel si?" Monsieur Johnson nooyiwaat bu baax a baax a baax, siggi ni leen: "Dama am mauvaise nouvelle bi ma leen bëgg annoncé." Nit ñi toog di ko xool, mu ni leen: "Sama xaalis yépp laa perte, entreprise bi daanu na ba pare, banque bi jël na sama xaalis." Rek jabar ji tëb ni ko: "Mais attends, attends, loolu nan la mën nekkee?" Doom ji timit di laaj papa ji ba xam daf leen di nax. Si la leen Monsieur Johnson niwee: "Naxuma leen, li ma wax moo am, te kër gi sax war nañ ko génn balaa guddi, balaa police di ñëw di ñu génnee." Mu ni leen nag: "Instant bi benn kër kase laa am boo xam ne mën nañ fa dem, Mooy sama kër papa, sama papa bi gaañu, kër bi mu yere woon fële ci village bi, kër boobu daal laa xamante ni mën nañ fa dem. Ci la doomam ji jigéen ji Efe, xale bu bëggoon àdduna bi, ci la ko yuuxuwee ni ko man ci village ba yàlla na ma ci Yàlla musal. Mu ni man moom duma dem village. Doom ju góor ji laaj papa ji ni ko papa, ba xam danga sérieux? Papa ji ni ko waaw, dama sérieux ci li may wax. Uzana di jabaram ba léegi bàyyiwul, xol bi tàng, mu jóg ni ko yow amoo benn njëriñ, lan moo tax amoo woon plan B? Nan nga mënee rekk def ba perte sa alal bi yépp? Waaye monsieur Johnson faalew ko benn yoon. Noonu nag la jógee dox dugg ci biir kër gi. Doomam ji di Chidi jóg topp ko. Ba ko doom ji fekkee ci biir néegam, mu ñëw toog ci wetam ni ko papa, bul am dara looy tiit, lépp dina arrangé wu. Ci la ko monsieur Johnson tontuwee ni ko merci mon fils, merci. Ay timis ci ngoon, ñépp pare seen bagage, ñii tee seen valise, waaye Ife ak Uzana ñoom ñaar seen kanam yi dañ ko fas ba mu dëgër, ndax instant boobu seen xol yi tàngoon na lool. Kër gi nag wéetoon lool, amatul mindaan, amatul chauffeur, ñépp dem nañ. Ba nu génnee, monsieur Johnson fekk aussi prévoiroon na waxtaan ak assistant ba mu jëndal ko benn oto occasion, oto bu ñaaw, pour léegi wane ni dafa pauvre. Yoon bi nag metti woon na te gudd, poussière bi fu nekk la doon jóge, ba Uzana ci oto bi la nekkoon di yooxu rekk di kaas. Même Ife nga xamante ni mooy xale bi nangul woon sax di tijji vitre bi. Mendum Chidid moom moo toog ci wetu papaam, calme, waxul dara. Après quelques heures ñu àgg ci village bi, waaye heure boobu fekkoon na mu guddi. Kër bi ñu waroon dëkk léegi këru sàkket la, kër boo xamante ni ci village ba la nekk. Uzana ba mu génnee xool kër gi, moom gëmewu ko sax. Ci la posé question jëkkëram ni ko mais yow, est-ce que sérieux nga? Ñun fii ñun lañ war a dëkk? Ife génn oto bi moom tamit taf bakkanam ni fii dafa xasaw. Monsieur Johnson génn ci oto bi ñëw ni leen kër gi nii la sama papa dëkkoon, waaye gannaaw ba mu génnee àdduna ba léegi kenn nekku fi. Fii nag lañuy ñëw léegi dëkk fi le temps may amaat dara. Rek jabar ji commencé yuux ni ko man fii duma fi dëkk tey, duma fi dëkk suba, munoo ma tàmmal kër bu luxe, ñu jóge foofu nga bëgg ma indi fii nii, loolu moom duma ko nangu. Ba mu paree doom ji jël ni ko papa, fii moom mënuma fi dëkk, fii amul wifi, amul climatisation, amul dara, donc fii moom baal ma rek, mais fii moom mënuma fi dëkk. Waaye kii di Chidid moom waxul benn yoon, moom jàppale na papaam génnee bagage yépp yóbbu leen benn par benn ci biir néeg yi. Salon bi mi ngi tilimoon ndax ban fa gëjee dëkk yàgg na, amoon ay lënd lu nekkan fa woon. Waaye Izona taxaw ci bunt bi ni moom du dugg. Ci la waxee monsieur Johnson ni ko xawma nag lan ngay def, waaye daama delloo ville ba. Monsieur Johnson ci la ko tontuwee ni ko demuñu fenn, lii lañu am te lii nii lañuy jël. Ife aussi xol bi tàng, ci la ni moom de su yëgoon sax ville ba lay toog ci wetu copain wam. Ci la kii di Sidit jëlee kàddu ni leen instant bii ni waruñu xulu, mais dañ war a xool nan ñuy def ba jàppalewaat sunu papa ba mu delluwaat fi mu nekkoon. Ife ci la ko tontuwee ni ko yow tëjal ma sa gémmiñ, balaa may dee rek ngay joxe moral. Yow xale bu ndaw, xanaa danga fàtte ni man maay sa mag, bàyyil may wax nga siy teg baat. Waaye kii di Sidit mu noppi rek, waxatul dara, continuer di jàppale papaam ci ranger bagage yi. Ba mu paree, monsieur Johnson jël loxo bi teg ci mbagg bi, xool ka reetaan, waaye mu kontaan lool ci moom. Ay xaaja guddi, monsieur Johnson génn bëggoon tàngal ndox, mu jël matt yi fa nekkoon pour taal ko pour mën a tàngal. Waaye Sidit moom tamit doonoon na xale bi nga xamante ni dafa bëggoon jàppale papam, ci la génni ñëw jàpp si. Waaye ba mu pare, papa ji ni ko: "Merci, merci mon fils, yow moom yaa may jàppale ci lu bari." Uzana jamono jooju mu génnoon toogoon ci benn suufu garab, waaye mi xool loxo yi, wee yi mu defoon ongle yi yépp a yàqu, amul woon sax diw bu mu diwoo. Muy kaas dinaan fii ventilo sax amul fi. Ife moom nag li ko sonal mooy connecté wu. Ci la jëlee téléphone am di wër digg kër gi, tee téléphone am pour am réseau, pour mën a connecté wu Facebook wala Instagram wala Snap. Waaye li mu nekkee noonu amul benn yoon réseau. Mu mer, commencé di wax ni dundu safara sax moo gën dund fii. Ba seen heure tëdd jotee, Zona ak kii nii di Ife ñoom ñaar ñoo bokk néeg, ci benn matelas lanu bokk tëdd. Waaye monsieur Johnson moom ak doomam ji di Sidi, ñoom ñaar dañu lal benn basang pour tëdd ci. Lumière amu fa, dara amu fa, du ventilo, du climatiseur. Uzonna ak Ife yooyu sonal leen lool, ñi tàpp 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 ba sonn, waaye mënuñu ci dara, foofu lañu war a fanaan. Ci beneen chambre bi, monsieur Johnson nelawul, dafa toog ci basang bi, bàyyi kii di Sidit tëdd ci wetam di nelaw. Waaye yàggul dara, Sidit yeewu, gis papa ji toog tëwa nelaw. Mu ni ko: "Papa, tëddal nga nelaw, lii yépp dina jeex, lépp lu ma mën a def naa ko def pour jàppale la, ñu delluwaat fi nu nekkoon." Papa ji kontaan lool, xool ka reetaan, ci la ko defee câlin, kott ko bu baax a baax a baax, ni ko nanu tëdd ba suba. Fajar jot, ganaar yi commencé di kokoriko. Kii di monsieur Johnson yeewu, fudd bu baax a baax a baax, ni nag jot na ñu commencé sunu dund bu bees. Ife yeewu, génn ak xol bu tàng lool, dox di ñàngal, boppam bi jaxasoo, waaye tamit mu amoon ay matt matt yoo ci loxo bi. Ci la yuuxuwee papa ji ni ko: "Papa, man mënuma continuer dund bi, dund bi moom mënuma ko sax continuer." Mu ni ko nag instant yi moom dellu ville ba rek laa bëgg. Papa ji faalew ko, jël lii di matériel bi mu waroon yóbbu fële sa tool bi, ni leen lii lañu war a def, dem liggéey ci tool bi, ndax bu nu bëggee lekk il faut ñu dem liggéey ci tool bi. Rek ci la jabar ji Ozana commencé reetaan, ni ko: "Yow yaa ngi commencé dof, man Ozana nga bëgg yóbbu ci tool bi pour ma liggéey?" Doomam ji Ife moom tamit mu ni papa ji: "Man de dew ma, demuma tool ba naan damay bay, ay bay moom dee sax moom ko gënal." Waaye encore doomam ji Sidi ñëw ni papa ji: "Nanu dem, man naa la jàppale." Waaye kii di monsieur Johnson li ko dese woon mu jooy bareetul, ndax comportement bi jabaram am ak doomam bi jigéen bi. Waaye mu def Tuuba téye ay rangooñam. Waaye si la monsieur Johnson doxee ni Sidit: "Nanu dem, nanu dem tool." Ñoom ñaar ñu ànd jël matériel yi, dox nànk dem tool ya. Waaye monsieur Sidit xolam neexul ndax li ko jabar ji di wax ak doomam ju jigéen ji. Waaye nag kii nii di jabar ji Uzana moom li muy toog yépp xelam bi mi ngi nekk ci nan la war a def ba rëcc ba dellu ville ba. Waaye daal li mu toog ci suufu garab bi, mu gis ay jigéen yu toogoon ci benn suufu garabu mango di waxtaan. Mu amoon benn góor bi nekkoon seen diggante. Ku góor kooku nag solu woon mbubb bu rafet, takk ay jaaro or, Ba pare nag nekkoon homme bu riche. Izona nag loolu foq bëtam, ndax moom jigéen bu matérialiste la. Loolu taxoon muy xool waa ji nga xamante ni moom mooy homme riche bi, moom mu tuddoon ci turu Amady. 3 jours après, village foofu gën a compliqué, muy gën a tàng, amul réfrigérateur, amul ventilateur. Waaye nag tamit lu gënoon metti mooy amatul woon mbindaan, ce qui veut dire bool yi nu daan raxas, ndab yeeg yooyu, léegi du mbindaan a koy def, mais moom moo koy defal boppam.
Jour boobu Ouzana toog ci benn suufu garab di ëpp, waaye mi ngi ñaxtu rekk. Li mu toogee foofu, Ife ci la ko rombee dem di rooti ndox, waaye Ife changé, naaj bi jàpp ko mu gën a ñuul, ba pare karaw yi tilim. Waaye daal noonu la ñëwaatee toog ci wetu yaay ji, moom tamit di ñaxtu ni yaay ji nan wut solution ñu dem ñibbi.
Waaye ñoom ñaar li ñu toogee rek, Ouzana ci la gis waay ji mu gisoon, waaju riche ji Ahmadi. Moom nag ci la ko xoolee gis ni carrément mi ngi takk ay chaîne or, ba pare sax saagam ñaari xale yu jigéen yi nekkoon ci ginnaawam ñoo ko teel. Ci la waxee Ife doomam ji, mu ni ko: "Xoolal kee de, xam naa ku riche la."
Ife ci la siggee xool, ci la xoolee waaji bu baax a baax a baax, identifié ko. Ci la ni yaay ji: "Dëgg la kay, kii ni yere chaîne or yi, kii ndiroo na ma ku riche." Ouzana ci la jóge defaraat yére bi, defar li muy defar, ni day dem nuyu ko. Ci la ko doom ji waxee ni ko: "Mais yaay, lan ngay def nii? Yow lan ngay préparer?"
Ci la ko Ozana tontuwee ni ko: "Des fois buntu mën na tëju, waaye fenêtre dina tijjeeku." Mu ni ko nag: "Bàyyil ma dem xool ba xam fenêtre bi naa ci xaj."
Ci la doxee nànk cokos cokos dem ba ci waa ji, jox ko loxo, nuyu ko. Ci la ko chef Amady waxee ni ko: "Mais yow, man dama la xàmmeewul fii, xanaa bees ngeen fi?" Ouzana tontu ko ni ko: "Waaw, bees dañ fi déménager fan yi nii. Sama jëkkër moom moo perte alalam yépp, loolu moo tax léegi ñu déménager fii, man ak samay doom ak moom." Loolu nag te mu wax, chef Amady reetaan benn reetaan bu sew, waaye mi ngi bëgg wax ni am na opportunité. Noonu nag la proposé kii di Ouzana ni ko: "Kaay ñu toog ñu gën a waxtaan, ndax yow mii de jigéen bu mel na yow mérité wul lii." Ouzana ci la d'accord toog ak moom di waxtaan. Chef Amady woo benn xale bu jigéen bu nekkoon foofu, wax ko ni ko naka dem indil boisson mu naan. Waaye quelques minutes rek, kii di Amady moom ak Ouzana toog di reetaan bay tàppante. Waaye moment boobu jëkkëru Ouzana di monsieur Johnson, moom ak doomam ñi ngi ci tool ba di bay ci naaj bu tàng bi. Ñi ngi liggéey ba monsieur Johnson di xool naaj bi di fomp ay ñaqam. Ci la jógee di expliquer doomam ji lan lañu war a bay foofu. Mu ni ko nag: "Yow danga am xel lool, gis naa ni booy liggéey dangay teel a mokkal." Ñoom ñaar nag, quelques heures après, ñu pare liggéey, jël seen matériel pour dellu kër ga. Waaye ba ni ñibbisee, Izona dañ ko fekk foofu sa kër ga, fekk teel na ñibbisi ba toog ci buntu kër gi di sourire. Waaye monsieur Johnson ba mu gisee loolu rekk dafa jaaxle ni Ouzana lan moo ko dal ba muy reetaan. Loolu nag moo tax mu ñëw laaj ko ni ko: "Ouzana, fan nga demoon ak lan moo xew?" Ci la tontoo jëkkër ji ni ko: "Dama génnoon, te ba ma génnee laa taseek sama mbokk xale yi jigéen ñi. Ñoom nag ñoom ñoo ma wan fan la ñuy duyee ndox ak fan la ñuy dem di fa fóotee." Ci la ko monsieur Johnson posé question bi ni ko:
Yow yaa fóot say yére. Waaye Uzana di ko ree. Waaye kii di doomam bi Chidi ku muusoon lool, ba mu xoolee yaay ji la xam ne yaay ji demul woon fóoti, ndax ku ko xool ak ni mu doon xeeñee parfum ak li mu sol ni mu setee woon, mu xam ni kii demul woon fenn. Ay xaaja guddi, Ife yërnu ba gisul kenn, ci la génnee nànk dox sol yére bu gën a sexy ci yére mi, jubali ci benn baar bi nga xamante ni moo nekkoon foofu ci village bi. Ay groupe góor ñoo xamante ni ñoo nekkoon foofu ci baar bi, ñoom nag nekkoon foofu di naan sàngara ak di fecc. Mu dugg dem benn coin toog foofu yore téléphone am di manipuler, waaye amul woon dara lu mu def ci téléphone bi, dafa doon nax saale rek parce que wifi amu fa. Waaye benn grand ñëw foofu, grand bi mi ngi tuddoon Ikena. Moom nag amoon na 40 ans, ba pare benn boutiquier la woon, yoroon na benn boutique bu mag ci marché bi. Ci la ko waa ji jegesee, ci la ko commencé complimenter, ni ko xale bu jigéen bi rafet nga lool, yow de waroo toog yow kase. Ife ni ko man dëkkuma fii de. Ci la ko waa ji tontee ni ko loolu remarqué naa ko, ku la xool xam ni dëkkoo fi, mais wax ma rek lan yow nga fiy def. Ife ci la commencé raconter li ko dal. Mu ni ko sama papa moo ñu jëlee ville ba indi ñu fii gannaaw ba mu pertee alalam yépp. Fii nag metti na lool, waaye ñu ngi gérer. Ci la ko waa ji tontuwee ni ko loolu garaawul, man de mën naa la defal loo bëgg, mën naa la defal àdduna ak bi ci biir. Mu ni ko boo soxlaa xaalis mën naa la ko jox, lépp loo bëgg ma jëndal la ko. Ife loolu nag fukk bëtam, moom mi nga xamante ni dafa yàgg bëgg lu luxe. Ci la laajee waa ji ni ko baa nekkoo di ma nax? Waa ji ni ko nax? Non, man yooyu nekkuma si. Mu ni ko nag lenn rek laa bëgg, mooy ngay ñëw di ma seet si de temps en temps. Soxlawul nag ngay tiit, sama jabar du la gis, ñëwal rek di ma seet si. Loolu boo ko defee loo bëgg après ma defal.
Waaye heure boobu noonu seen kër, kii di papam monsieur Johnson moom ak Sidi toog ci digg kër gi di waxtaan. Jéeg saay ci la ko Sidi posé question ni ko mais papa, yaakaar nga ni benn jour daanu dellu dëkk ba?
Waaye monsieur Johnson ni ko sama doom, en tout cas mënuma la ci wax lu leer, yaakaaruma ko, waaye nanu toog rek, Yàlla baax na.
Quelques mois après, ñoom nag ñu commencé adapté wu. Kii di mama Uzana moom mi ak Ife dañu dem ba xam ni dund bu neex buñ daan dund amatu fi. Léegi nag dañuy teel a yeewu, jël seen lii di bale bale kër gi ba mu set, ba pare sax ndékki bi ndékkee wunu lu daan ndékkee. Léegi ci ñànkatan bi lañuy lekk ak ci nenu baxal bi.
Waaye Uzana bàyyiwul benn yoon jëkkëram. Chaque jour mu fekk ci néegam di dal ci kawam, di ko naan kañ lañuy ñibbi, kañ lañuy jóge ci dund bi nga xamante ni kenn xamul lan lay nirool. Jëkkër ji da koy mere, du ko mën a wax dara, day génn néeg bi bàyyi ko foofu. Teewul Uzana dina ko topp bu génnee ci mbedd bi, mu continuer di wax ak moom, di ko yuuxu, di ko wax lu nekk. Waaye ba léegi kii di monsieur Johnson du ko ci tegal benn baat, da koy déglu rekk di noppi. Uzana day mer ci loolu, delluwaat ci néegam. Quelques semaines après, Uzana commencé di génn. Chaque ngoon dina génn këram, sol yére bu gën a sexy ci yére mi, parfum ba xeeñ, dox nànk jubali ci benn hôtel bi nekkoon foofu ci côté village bi. Hôtel boobu nag foofu noonu la chef Amady daan nekk. Moom nag ñoom ñaar ñoo fa daan gisante, waaye chef Amady dafa fayoon benn ndaw su nekkoon foofu, fay ka xaalis bu bare pour nga xamante ni du ko wax ay jabaram ni foofu noonu lay nekk di gisanteeg Uzana. Noonu nag la daan def, daan yëkkati xaalis bu bari Jox ko xale bu jigéen bi ni ko sama jabar buñ fi ñëwee di ma laajte rekk, wax leen nekkuma fi. Si la ko xale bu jigéen bi di waxee ni ko waaw, duma wax dara. Benn jour ay ngoon, Ouzana solu ba rafet, dox nànk jubali ci hôtel bi. Ba mu ñëwee, Amady mi ngi toogoon ci benn salon, yere chaîne en oram ba pare di lekk yàpp bu neex. Mais ba mu siggee gis kii di Ouzana, dafa kontaan, commencé reetaan, mu accueillir ko, mu ñëw toog. Waaye kii di Ouzana toog, commencé di xaqataay, di reetaan ak moom. Chef Amady jël ci ganaar bi sexal ko. Waaye yàggul dara, chef Amady ni ko Ouzana, am naa li ma la bëgg wax. Ouzana si la ko waxee ni ko lan la, ba jàmm? Si la ko chef Amady ni ko jàmm rekk, waaye déglu ma bu baax. Mu ni ko nag instant bi lenn rek laa bëgg, mooy fase sama ñeent jabar yi rek. Ouzana tëb ni ko lan, sa ñeent jabar yi danga leen di fase? Si la ko chef Amady waxee ni ko waaw, loolu laa bëgg, parce que man yow rek laa bëgg, te bëgg naa takk la, tabaxal la kër bu mag fii ci village bi, man ak yow ñu dëkk fa. Ouzana kontaan, waaye aussi mi ngi bëgg comprendre lan moo tax. Si la ko kii di chef Amady continuer di wax naan ko est-ce que xam nga ni chef village bi dafa feebar, day sëqat rek, kooku lu ko dese mu dee bareetul, te bis bu génnee àdduna man maa koy remplacer. Mu ni ko nag paawu dëkk bi yépp corrompre naa leen, jox naa leen xaalis bu bare ak ay bëy, ñoom ñépp man la ñuy faral. Heure bu kee génnee àdduna rek man la ñuy jox pour ma continuer. Ouzana kontaan ni ko ah, kon man maa nar a nekk renu village bi. Si la ko chef Amady ne waaw. Ñoom ñaar nag ñu commencé di ree di kaaf. Si la ko Amady di continuer di expliquer ni ko man am naa ay kër yu bari, am naa ay boutique yu bari, ba pare sax ay or yu bari. Mu ni ko nag yamuma ci riche, mais dama puissant. Loolu nag tax na Ouzana gën a kontaan, commencé di reetaan. Chef Amady ni ko nag ñaanal baat sa jëkkër, kooku moom mérité wu la, nga ñëw ma takk la, defal la lépp loo bëgg. Mu ni ko dinaa la defaral kër bu rafet boo xamante ni man ak yow kase fay dëkk, kenn duñu déranger. Ouzana nag wax yooyu jaaxal ka ba xamatul sax fan la nekk. Si la jege chef Amady gën ko tafu ni ka nag instant bi yaa ma moom, lépp loo namm ci man rekk mën nga ko def. Kooku nag di chef Amady si la commencé kontaan, xam ni mi ngi commencé gagné. Noonu nag la génnewee xaalis bu bari jox ko Ouzana ni ko am xaalis bi jënd ci ay yére yu bees. Mu tegal ko ci ni ko semaine prochaine daanu commencé tabax sa kër bi nga war a dëkk. Ouzana kontaan, te xaalis bi di sourire rekk, ndax gannaaw ba jëkkëram perte lépp, gëj na tee xaalis bu toll noonu ci loxoom. Ouzana di tagg chef Amady, di ko wax lu nekk. Ñoom ñaar noonu lañu continuer ba mujj ci néeg ba. Foofu lañu toog passé fa seen genwàll journée. Waaye ba Ouzana waree ñibbi, ba mu génnee, xale bu jigéen bu chef Amady fayoon moom moo accueillir Ouzana, wan ko benn porte bi nga xamante ni ci ginnaaw la nekk, mu wax na jaar foofu pour kenn bañ ko gis. Ouzana ci la jaaree foofu génn, waaye yoon bi yépp xelam bi mi ngi ci lan la war a def pour nettali ko doomam ji, ndax mi ngi kontaanoon lool ci li mu jot a dund. Waaye moment boobu kii di monsieur Johnson ak doomam jii di Sidit ñi ngi ci buntu kër gi di defar benn banc bi yàqu woon. Ñu toog ba ci yàgg, Sidit ci la demandé papaam ni ko mais papa, ani sama yaay? Papa ji ni ko est-ce que demul jëli ji ay matt wala sax Mu nekk ci jigéen ñu nekkoon fële ci suufu garab bi. Waaye Sidit moom xelam bi dafa ñoroon lool, parce que xam na ni yaay ji mënul sax te ay matt ci boppam. Waaye yàggul dara, Ouzana ñëw indaale benn saak bu fees dell ak ay ceeb, ay dëwlin, jën ak ay yàpp, lépp ci biir saak bi. Ci la ko jëkkër ji laajee: "Yow, lii yëpp foo ko jëlee?" Ci la tontuwee jëkkër ji ni ko benn ndaw su nekkoon foofu ci marché bi moom ak may. Moom nag jëkkëram commerçant la, commerçant bu am xaalis. Noonu nag la génnee, jël marmitam, togg ceebu yàppam bu neex, jël ko bokk ak doomam ji Ife. Ñoom ñaar kase ko doon lekk. Waaye monsieur Johnson ak Sidit ñoom sombi lañu reere. Balaa ñuy tëdd, Ouzana ci la commencé nettali li mu dundoon ci suba si, di ko wax doom ji. Ba mu ko expliqué ni que chef Amady dafa riche, wax ko li mu am yépp ak lim ko dig yépp. Noonu nag la doomam ji Ife kontaanee ni moom de bu demee sax ba am papa ju mel noonu du ñibbi, fii lay toog. Ci ëllëg si ay 7 heures du matin, waa village bi ñëpp yeewu, ñi yere ay matt seen bopp di ko yóbbu. Jour boobu Ife yere téléphone am, toog ci benn suufu garab, soloon benn robb bu rafet lool sax. Robb boobu Ikena moo ko joxoon. Ikena mi nga xamante ni dafa am jabar ba pare di doxaan kii di Ife, mooy ki mu taseloon ci boîte de nuit ba. Moom nag benn jour dafa nax jabar ji ni ko dafa am benn réunion bu mu waroon dem. Waaye naka jour boobu Ife la àndaloon, ñu dem ci benn hôtel. Jour boobu noonu foofu lañu passé seen journée. Waaye ay coow yu sew, ay wax yu sew am, ay mbir yi nga xamante ni ñi ngi ko doon nëbbu, mbir yooyu ñoo feeñ. Vidéo bi nag fii lañ koy yamale. Ñu def histoire partie 1, partie 2 bi daan ko dugal. Ci partie 2 bi nag foofu ngeen yi xamee lan la waa dëkk bi di waxtaane. Daa leen xam ba xam kii di Ouzana ak doomam ji daan leen bett wala du leen bett, ak kan moo leen di bett. Waaye tamit kii di monsieur Johnson, alalam bi mu nëbb nan la nara mujjee, ba xam daanu dellu ville ba, ba xam day ànd ak jabaram dellu ville ba wala day am beneen jabar. En tout cas xam leen ni partie 2 bi moo nar a dàq partie 1 bi. Donc nag bu fekkee bëgg ngeen ñu teel ko dugal nu mu gën a gaawee, def leen ay cœur yu bari ci biir commentaire yi. Loolu dina tax daanu teel a defar partie 2 bi dugal ko. Ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.